Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf ñuy topp Khelcom Matin.com. Xibaar yi tey benn ponk la, li ci gën a fees mooy dem ak Serigne Mbacke Diaw, denc nañ ko ci dëkk bu sell bii di Touba, fële ca Baqiya. Waaye danañ ànd ak Serigne Mbacke Ndiaye ci waxtaan wu ñu seqoon ak moom. Gannaaw loolu itam danañ ànd ak Moussa Omar Gueye lenn ci asilëf loo xam ne nii xeewagum na ci mbir yi nga xam ne nii mooy dem ak Serigne Mbacke Diaw, ñaar ñoo xam ne nii tegagum leen loxo.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu as.
Bakel andi ko léegi, maanaam place ba fii may waxe yow, gendarme yaa nga fa, jógee gun fa. Tëj nañ ko ba fii may waxe yow, gendarme yi ñu nga toog ci buntu place ba, jógee gun fa ngir di ko waggar ba keroog maanaam ñuy jot ci koor bi bay dem ba ay mbokkam mën a jëlaat seeni caabi.
Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, ñu la jaajëfal baax baax. Khelcom Matin mu ngi lay jaajëfal baax a baax. Kon sëñ Modou Mbacke itam ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, ndax gis nañ taxawaayam ba yëf yi amee itam ak woote bi mu woote ñu jàng kaamil taxawu ko, war ko waaje indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Bëggoon nañoo xam ndax mbokkam yi nga xam ne ni ñooy nekk Touba, ñoom bañ yëgee information bi, ñu ko dundee.
Waaw, xanaa métti rek, métti rek ci ñoom, ndax ñoom li ci gën a yéeme mooy dañ koo xaw a teel a yëg ci la wàllu réseaux sociaux yi. Xam nga moo tax am na ci benn jarbaatam boo xam ne ci estati la ko yëgee moom. Xam nga loolu xaw naa doy waar, waaye nag jigéen ñi moom xaw nañ koo yéex a yëg. Waaye daal li wér te wóor mooy soxna si moom boole nañ koog doom yi, ñu daal di dem ci fajar gi, dem moom jiitu ji koor bi fële Touba. Mi ngi dëkke nag Tindo di ci penku Touba.
Ci penku Touba, ci côté jumaa ji.
Waaw, Tindo di la dëkk ci penku Touba, boo pa juma diggam ak jumaa ji 5 kilomètre la lan wax. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mbacke, comme ni nga ko waxee, bu demee ba jumaa yi tundoo ji rek, sa loxo ndeyjoor fu mu laaj ci foofu kër sëñ Mbacke Jaw ñu wan ko. Moom itam di fàttali ne ku am positif la woon, ku amoon taxawaay la ci fédération Xidmatul Xadim, ndax kat gis nañ ni gaabu googu am na ñaari yoon yoo xam ne nii ay nañ ko journée xasida bi, te gannaaw Yàlla ci loxoom la jaaree. Ñu gis itam ne ku am ak dogu la.
Waaw, mu maanaam dafa boole yu bare bare, ndax daayira fédération Xidmatul Xadim bi ak daayira Serigne Touba bi mu jiite ak daayira Daaru Xuddoos bi nga xam ne mooy buntam ci yoonu murit bi, kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, moom it da ciy dox doxin wu rafet woo xam ne maanaam dafa boole doxin yëpp, di ci dox doxin wu rafet. Benn la desalut ginnaaw, yëpp lay dox, muy fédération Xidmatul Xadim ak daayira Serigne Touba bi mu jiite ak daayira Daaru Xuddoos bi nga xam ne mooy buntam ci yoonu murit.
Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, di wax ne daal moom daal ku woyof la, ku baax lool, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Ndax am na bis ñuy waxtaan maak moom, mu may wax naan ma sëñ Touba moo may liggéeyloo fii, ndax man demoon naa ba jàpp ne ñibbi naa Touba, waaye li ma indiwaat fii xawma ko, te boobaak léegi xaw naa am ay at. Kon mu mel ni yëf yi moom du caaxaan. Sëñ Touba kenn ku ci ne fam la nekk loo rek foofu ngay liggéey ba keroog sab diiru jot. Li tax naa ñu gën cee rafet njort mooy guddi aljuma gi nga xam ne nii ci lañ ko faat. Sëñ Mbacke Ndiaye, ñu jëm jëli Moussa Omar Gueye, benn information boo xam ne mu ngi koy joxe li nga xam ne nii xewagum na ci mbir mi. Kon Moussa Omar Gueye, bisimilah.
Mbacke Diaw, commerçant bu nekkoon ci Gaabu ci département bi Bakel, ñu daal di koy agressé, sox ko fetal ba kanam daal di rot. Communauté mouride bu Bakel ci njiitalal Serigne Modou Mbacke Abibou daal di amal bésub ñaan, wàccee ay kaamil ngir ñaanal ki nga xam ni mbokk taalibe bu dëddu Serigne Mbacke Diaw. Demba Ka, président conseil départemental bu Bakel, di ñaax nañ leen renforcer lépp lu jëm ci wàllu sécurité, askan wi itam duggal ci seeni loxo.
Def nañu lu bëri ci wàllu sécurité pour sécuriser zone bi. Am na camp Garci boo xam ne mu ngi Kidira, am na escadron gendarmerie bu nekk Touymé, am na ay brigade également de gendarmerie Kidira, Bakel, am ay poste de gendarmerie Diawara ak Aroun. Ñu ngi ñaan vraiment gouvernement bi nu ñu renforcer également sécurité bi. Zone Gabou bi, parce que du c'est pas la première fois attaqué nañu également à moins de 30 kilomètres, mooy poste de Golmi, ne aussi population yi nañu signaler rapidement, aussi nekk vigilant pour ñu mun a ne ah attention, voilà, comme ça renseignement yi ñu porté ko au niveau des forces de sécurité.
Ginnaaw loolu am na ñaari nit yoo xam ne dañu yoroon ay faux billets mu war a toll ci 40,000 ci suñuy koppar, yóbbu woon ngir verser ko ci banque agricole bi nekk ci Bakel, waaye nag loolu mujjul sotti. Ñoom nag nee nañu ki nga xam ni moom mooy ki wuy ji boromam, sëñ Mbacke Diaw, moo leen joxoon koppar yooyu le. Nu mu mënti di demee, enquête bi moom ibbi nañ ko ba noppi. Sëriñ Mbacke Diaw mi ñu faat moom nag dinañ ko rob ci samedi bi ci Touba. Di fàttali nag moom mi dem na wàcc fi soxna ak ñetti doomam.
Di ñaan Yàlla njaboot googu saa borom subhaanahu wa taala teg ci loxo bu baax a baax, te sëñ Mbacke Diaw fa mu jëm gënal ko fii mu jógee. Jërëjëf Moussa Omar Gueye. Di fàttali ne mbooloo mu bëree bëre teewoon nañ fa, rawatina ay kilifa yoo xam ne nii waa kër sëñ Mbacke Soxna Lo lañ, ak itam leneen mbokk yoo xam ne ñu ngi jógee Bakel ak lu ko wër. Sëñ Mbacke Ndiaye, bisimilah Aliou.
Ajuma ca it bokk na ci liñ daa waxtaane maa ngi moom. Dee leen boole ci seenu ñaan jóge génn àdduna guddik ajjuma wala bisu ajjuma. Loolu daana wax ne dee leen ko boole ci ñaan ndax baax na.
Waaw, daana ko boole ci daanañ ci waxtaan maa moom, ndax man dama daa waxtaan ak moom lu bëree bëri.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan rek suñu borom jéggal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana ca dajale ko ak sangam yu baax ya.
Allahumma amin.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, mu nekk koo xam ne nii mu nga nekk fële ci Bakel, waaye itam di yëngoo ci rajo Bakel FM. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne nii yéenay topp Khelcom Matin, ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.